Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, mbokk internet RTV Dakar, dañ leen di jukki li gën a fës ci yéenekaay ak Soxna Awa Diop. Dama koy door rek Tribune mi ñëw ak ñun ci njiitu réew mi di xamle ni maanaam ñi farek ñoom ñoo ngi bëgg kii di Idrissa Seck daal di doon njiital opposition bi, ginnaaw bi mu ne les envoyés de Macky Sall vote Idi, maanaam ñoom daal li leen gën a neex mooy Idi nekk njiital opposition bi. Bu ñu paree ci loolu, ñu wax ci Vox Populi mi nga xamante ni ñëw na ak ñun ci ministre de l'Intérieur di Aly Ngouille Ndiaye, ginnaaw ab waxtaan bu mu amoon ak suñu naataango yi di Seneweb démb daal lay door a àddu ci màggalu Tuubaa gi, di xam ne ni daal mboolem ndogal buñ ciy jël daal ñu ngi koy teg ci loxo xalif général di Serigne Mountakha Bassirou Abdou Khadre. Moom daal mooy jël dogal gu mujj gi, ba tax na daal ñu ngi koy déglu ci nan lay def, comme ça ñu mën a ànd ak moom. Kay mooy nag moom ñëw nag ñun ci mbënd mi, maanaam di xam ne ni 750 milliards yi daal yi dugaloon ci mbënd mi diggante 2012 jàpp 2020 daal dara feeñ ci, ndax gox yi gën a nekk ci Sénégal ñoo ngi fees dell ak ndox, mel na ni xaalis boobu jariñu leen dara. Sud Quotidien moom wax ak ñun ci njiitu réew mi nga xamante ni moo jox carte blanche ñiy fare ak moom, maanaam ñu def li ñu bëgg ci nguur gi te maanaam sàmm te waxtaan ak moom saa su ne. Source a nag wax ak ñun ci njiital Benno Bokk Yaakaar, ndaw soosu nga xamante ni moo doon tuumaal jëkkëram ni da sàkku benn doomu sëram, procureur daal dugal na ci loxoom, loolu daal lañ ci Source a xamal. Le Quotidien moom ñëwaat ba tey ci Aly Ngouille Ndiaye, di xam na ni daal Aly Ngouille Ndiaye daal am na nu muy demee daal dina daal di dàkkaat élection yi daal, loolu daal moom lañu jàpp. Nee nañ Aly Ngouille Ndiaye souffre un report, dara wóorul ci loolu, mën na ko daal di ajaat yóbbu ko ba fan yi di ñëw. L'Obs moom ñëwaat ak ñun ci élection locale yi, di xam ne ni maanaam sept commission yi ko sept président commission yi ko sikki yëpp kenn àddu ci ñi nekk ci dialogue politique bi. Libération moom desaat ci tiis wi xewoon di benn ndaw bu daal di rey kii di doomam ju jigéen ju ëmb ci ku ëmb toll ci 6 weer, maanaam ndaw si daal mi nga xam ne ni doom ji daal dañ ko may matul 3 mois mu daal di ëmb ba 6 weer, loolu daal moo ko naqari ba mu def jëf jile. Les Échos moom mi ngi wax ci coowal Bati Plus, di xam ne ni daal coowal Bati Plus loolu ba léegi mi ngi ci loxoy yoon, amaguñu ci daal ay leeral. Laas moom mi ngi wax ci wàllum suuf si ñuy caxat caxatee ci réew mi, andi na ci ay leeral bu baax a baax ci xëtam bu njëkk. Dañ koy jeexaleeg Évidence yéenekaay mi xam ne ni daal inondation yi daal incompétence am na ci bu baax a baax, ndax zone yi nga xamante ni moo gën a inondé daal foofu la autorité yi mag yi nekk, fu ci mel ni Saint-Louis Mansour Faye fa nekk, fu ci mel ni Ziguinchor Abdoulaye Baldé ak ñeneen ak ñeneen. Jàpp nañu daal ñoom côté yi ñu nekk daal yi nga xamante ni autorité yi fa la ñu nekk, foofu la mbënd mi ëppee. Jërë ngeen jëf ci kóolu tegeeg bàyyi xel bi, dee leen wéy di abonné ci RTV Dakar.